Jërëjëf, jaajëf Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internautes yeeg auditeurs yi déglu Xalaat, seen journal des faits divers ci biir RFM 94.0, ànd ak Njaañ ak Njaay. Maa ngi leen di kontaane bu baax. Njaañ Njaay, Njaay, maa ngi ziar.
Maa ngi la koy delloo bu wér a wér, Ababacar. Sant la, gërëm la, di la ñaanal jàmm ak wér. Maa ngi nuyu Malal.
Barkalla.
Jaajëfal Amady ak Maysa.
Ñu leen di kontaane bu baax.
Nuyu waa Ngaabu nag.
Jaañ.
Maa ngi lay ziar, Babacar. Di nuyu waa réew mi, di nuyu Modou Mouhamed Ndiaye, di ziar ñi nga xam ñoo faree ci bouton yi di biis ak pouce, di nuyu réew mi yëpp, di leen ñaanal altine jàmm ak salaam.
Am na solo, Ndiaye. Ñu dem ci partenaires yi.
Mooy ñi ñuy gunge ci Xalaas. Ñi ngi fi, Ababacar, ñu leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm saa su nekk. Ñoom sponsor yi émission bii di Xalaas. Bokk na ci ñoom Dragon ak gamme de produit bi mu bu yéeme bi mu indi, cuuraayu bant booy taal mu lay bàyyil xet gu neex ba pare yoo bu fa jegee mu rey la. Loolu Dragon ko indi frotté boo xamante ne ji yaram buy metti moo ci mën, moo ci gën a efficace. Indi nañu pompe tamit boo xam ne te pompe li ci gën a neex mooy bu dee weñ yoo wala mbóot da koy rey ba pare xet gi dafa neex. Te dañ ko defee noo xamante ne ji booy piis man dafa am benn racole bu ci nekk boo xam ne moo koy orienté fa nga bëgg mu dem fa. Loolu ci insecticide bi la nekk, efficace na, baax na, ñamagu leen ko de. Seen yos mi ngi ci man, dinaa leen ko jox.
Tey moom foog nga jox ma damp yi.
Ma ne ko
moom damp yi.
Damp yi waa kay.
Tey moom foog nga jox moom ma Yoo, mënatuma ko.
Ci frotté Dragon yi. Dinaa la ko jox, dinaa la ko jox, Jaañ. Mais Jaañ, yooyu yëpp nga xam ne mi ngi ci Gambie, képp koo xam ne da nga ci bëgg, da ngay dem ci marché yi, commerciaux yi ña nga fa. Aba yaa fay li.
Déedéet, fay ma ko def, fii laa ko fekk de.
Kan di nga tooyee tax nga bëgg.
Dana may.
Assane Gueye moo ko fay.
Ah d'accord, yaa ngi dégg. Gamme de produit Dragon, lu ci waay bëgg rek mën na ko fekk ci marché yi, ndax commerciaux yi ñi ngi ci marché bi. Bu leen neexee mën nañu dem ci jardin bu waagu ñaay, fa la ñu nekk, dinañ fa am information, am fa ay commande, quantité bi ñu bëgg. Bu leen neexee également mën ngeen a woote ci 77 276 93 14, 77 513 69 61, 78 149 65 33. Dañuy jaajëfal également waa Malaysia yi ci déodorant bu baax bi muy Omo Vétiver, di déodorant spécialement pour góor, di Malaysia Fresh Care, déodorant pour femme, bonbon Malaysia, eau de toilette pour enfants. Malaysia ak ay produits moom it disponible na ci marché bi. Mën ngeen ci am ay information bu ngeen wootee ci 33 823 09 98. Ñu gërëm waa Optique Vision Plus Sénégal ñi woote lunette partout et pour tous ba noppi di ko doxee. Ñuy wax ne promo rentrée bi ñu indi mi ngi wéy ba léegi ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Lu ngeen fa jënd ci ay lunettes am ngeen ci réduction, maanaam njëg gi wàññi nañ ci 30 %. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi ci boutique am yu nekk ci réew mi yépp. Dañuy gërëm également Good Energy, di café gu neex, café gu sell, café goo xamante ne ci waa réew mi xam nañu ko, xam nañu njariñ la ca nekk, mooy Good Energy. Good Energy ak café bi mu indil waa Sénégal neex na xàmmee ndax couleur bi bleu blanc la ak rouge. Loolu mooy Good Energy. Mais également lu aju ci format yi, am na stick, am na ay pot, muy bu ndaw ak bu mag. Képp koo xamante ne ji bëgg nga ci information, jokkol ak service commercial bu café Good Energy, 33 845 89 38. Ma jeexalee ak autoroute de l'avenir mi ñu indil stickers rapido yu baax yi te noppale, wóote garantie. Carte rapido la boo xam ne du carte booy jël nii di wane, mais da nga koy taf ci sa pare-brise oto. Boo ñëwee ci péage bi jaar ci anam bu gaaw te wóor. Mais également bu la neexee mën nga ko di recharger ak sa téléphone, di consulter également la ca nekk, muy la nga desee ci carte rapido bi sa téléphone. Bu ngeen demee te ci espace yi nga xamante ne ji noonu la ñu tuddee ay espace client yu yi ci autoroute de l'avenir, da ngeen ko fa mën a am moom stickers rapido yu baax yooyu te noppale, Ababacar.
Am na solo, di sant bu baax, di gërëm suñu partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal. Lii daal la, Ndiaye.
Camara, sa baat bi suufee na de.
Damaa grippé nii, da ngay ñëw nu wàll grippe bàyyi la ak moom.
Ku la wàll grippe?
Kër gi fii la de, maa ngi grippe, sama yaram yëpp a ngi bañ.
Ah, su ma ko xoon ma masque wu soog a ñëw.
Ah non, mais yow boo grippé man damay masque te yow 2 fan ñett yu ne nga grippé yow.
Damaa xiiboon, dama jël wopp daf may yomb, jël wopp daf may yomb, Jaañ.
Jaajëf. Jaajëf grand papa.
Ah.
Tubarkalla. Damp yi moom foog nga indi ko léegi bu nu pare.
Diagne.
Frotté.
Damp yi.
Frotté.
Kii waxul frotté yi de, kii pompe insecticide yi la wax.
Déedéet, man loolu ñoruma de.
Non, am naa ci.
Am nga ci.
Moom moo wax fii Dragon am na pharmacie fa kii frotté ice.
Waaw, yow la dal.
Jox nañ ma
Soo koy diw dafay sedd, bu duggee mu tàng.
Waaw, yow la dal.
Jox ma ci yooyu ma dàmp.
Waaw, lan moo la dal yow?
Jox nañ ma ci frotté ice yi.
Dama am ay jafe-jafe de ndigg. Sama ndigg li day métti, sama do ginnaaw bi dafay métti.
Ndiaye.
Weekend bi dama tëdd yënguma, dafa ma dara.
Dañ maa teg tànk ak damaa teg tànk ak damaa
Non, teg tànk bi ak ndigg li ça n'a rien à voir.
Rien à voir kay, yaa ma la. Ça rien à voir kay.
Looy wax ni?
Ça à voir kay.
Jox ma ma dàmp moo ko xam ne tubarkalla.
Mën na xam na ndigg mu dàmp ma.
Yaa ngi dégg ci ko am ndigg li yaa ngi dégg ci ko am lu nekk ci ko am doo dem ci hôpital yi.
Lii tubarkal
Am na ay
ma si ba hôpital.
Kiné yu fa nekk yu mën yoo xam ni buñ la maasee ba pare.
Jox ma ci dàmp yi ma dem sama kër laal sama basang, samay doom tiim ma ñu dàmp ma foofu.
Ah, say doom, waaw.
Bul jaawale kiné kiné de.
Li nga ma la jox ma ci dàmp yi ma dem sama kër tëdd foofu ñu dàmp ma foofu.
Loolu mooy problème mu Sénégalais, dañuy jaawale kiné ak kiné.
Waaw. Day coow laay bañ.
Kiné mooy dàmp dàmp bu tegee ci yoon.
Dëgg la.
Kiné nag.
Waaw, moo lay dàmp li la neex.
Ah.
Moo lay dàmp li nga bëgg mu dàmp la, waaw.
Kiné. Kinésithérapeute.
Waaw.
Am kiné.
Faat Kiné.
Dem sama kër rek laal sama masang li sama doom yi góor yi toog leen nii.
Xaw ma Faat Kiné xaw ma xaw ma xaw ma xaw ma Faat Kiné xaw ma gone gi Saar daal, waaye daal bu leen jaawale moom, wax naa leen lu leer.
Seen yaay Moo gën a wóor.
Dépistage la wax foofu.
Wuy ma.
Sérieux la ñu am foofu.
Xam nga lu waral dépistage?
Waaw.
Mais ki ngeen di waaj a dégg.
Waaw.
Dama ko doon déglu ba mu yàgg ma fan ko. Benn paala boo xamante ne ji nee na koñam dafa am ñu fay woote def dépistage de la vue, consultation ophtalmologique. Mais bu la nettalee ni ñu koy defee, maanaam ñi woote pour woon nit ñi mu ñëw ñu xoolal leen seen bët, bu la nettalee moom ni ñu koy defee, ay ree daf lay jàpp. Déglu ma wax la li xew.
Man daal dama fi am benn phénomène bu xew fii ci suñ quartier bi sag mbaaw. Dama toog léegi ñu ne ma dafa am ay docteurs yu def dépistage pour ay bët. Ma dem fa, ba ma demee fekkuma fa lu dul benn drianke boo xam ne mu ngi sol garam bu bam tagalu te ànd ak ñaari xale yu ndaw teg seeni ay weer. Boo ñëwee li ñuy seetee sa bët yi duul appareil sax yoo xam ne yu am fayda la, moo dee appareil yooyu nga xam ne bi moom lañ daan wan xale yi, da leen ci wan Màkka ak Medina naan leen boyet boyet waar na la. Yooyu laa gis mu ñu yor. Bu ñu paree 2500 lañ lay laaj, yëkkati ay weer yoo xam ne yi weer yu jar 100 la jox la nga dem. Loolu nag dama ragal mu nekk ay dóor yoo xam ne dafay gaañ ñu bëree bëri. Ma bëggoon ngeen waxtaan ci nit ñi, kuy def dépistage nga dem ci docteur yi nga xam ne vrai docteur la ñu seetal la say bët, jox la ordonnance, nga xam ne docteur moo la defal dépistage. Mais parce que daal affaire bii daal doyuma dara, tey na xel daal. Tey bi ma leen laajee daal waxuñ ma dara loo xam ne lii daal convaincre na ma. Manoon ma yëgal leen ko pour que ngeen informer ci nit ñi ci affaire yi, ñi nga xam ne ñi dañuy wër di def dépistage, am na ci ñoo xam ne ñii ay dóorkat lañu.
Dégg nga.
Xam nga kii génnul ci li ñu doon wax léegi, kinésithérapeute, kiné mooy ophtalmologue, ñooñu ñooy fat bët ak ay ophtalmologue. Ñii ñu muy wax ni ay ophtalmologue la, duñu ophtalmologue.
Ah.
Waaw.
Moom mu ne ñoom ci lan lañ lay xoole, ci lan la ñuy seetee see bët?
Mooy fayukaay yooyu ñu daan jox boy yi nga xam ne boo xoolee da ngay gis ay kaaba màkk geeg yooyu.
Waaw.
Yàgg yooyu lay tegal.
Loolu ci aj mag gu ñàkk.
Aj màkk gu njëkk
gën a yàgg la loolu la ñu daan indil.
Dañuy ñëw nee na 2500 ngay fay.
Pour gis kaaba gi.
Non, ñoom Dépistage lañ ko tuddee de.
Lii seer na de.
Ñu fanto nit ñi.
Mais fa paa bi fi mu déparé ba gën a nee na benn jongo bu musóoru moo fa toog ànd ak ay xaleem. Mais réew mi nu nekk baax na ngir doon.
Ah, yow tamit bàyyi
Mais Aba, politiciens yi ànd ak garde corps yi.
Waaw.
Faaw ñuy dimbale garde corps yi. Situation day am, ñoom ñu jàkkaarloog takk der yi, nga gis garde corps yi ci digg bi.
Wallaahi.
Te gis nga buñ ko waxee buñ ko waxul, c'est une situation gênante.
Ci ñaar yëpp nag.
Ku ci nekk da nga koy xool sa bopp. Ndax yow li la tëye sa digganteeg policier wala gendarme ba mënoo koo jéggi, moo tëye garde corps bi sa diggam ak gendarme ba policier ba mënoo koo jéggi. Ak lu ñu am am doole, lu ñu nekk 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 jeune, waru leen di leen dugal ci yenn situation yi. Da nga leen di gis dañuy gêner parce que du ñu xam nu ñuy def, ils sont obligés ñu protéger ki leen di fay.
Liggéeyal, waaw.
Te problème ki leen di fay moom du xam fa muy yem, day bëgg a songanteeg policiers yi ñu nekk ci diggante bi. Te xam nañu dofuñu, parce que homme de tenue, homme de tenue la, ak koo mënti doon, boo ko defee loo war a def, xam nga fa ngay mujj. Moo tax na leen du politiciens yi rek, comme ci mënti doon nga am ay garde du corps, bu alkaati taxawee, yow sa jëmi bopp, sa comportement yaa war a mën a dimbale sa ay garde du corps. Mais doo leen exposé ci diggante bi, ñoom ñu taxaw fi war laa protéger, gendarme yoolu policiers yi taxaw fee war leen a yamale, ñoom ñu nekk diggante bi, tey doomi jàmbur jaaxle. Da ngay gis dañuy gêner ba duñu xam sax nu ñu mën di def.
C'est que ci suñu réew mi moo bari lu ñuy wax politique, politique.
Dafa bëri.
Réew mi déggoo liggéey, déggoo dara, politique rek ngay dégg.
Mais ci lañ jëm de, dañuy dem ci élection yi, après ñu génn ci élection yi, duggaat ci élection locale yi.
Demaat ci politique.
Waaw.
Politique rek.
Ci la ñu nekk rek.
Génn nañ ci présidentielle, élection anticipée. Bu ñu ci noppee, je pense dans 2 ans dina mat élection locale yi pour les maires.
Man dama xalaatoon dañoo war a am benn loi buy wax ni maam bu ñu politiquer ba ñu fal ñi ñuy fal ba noppi, amatul droit opposition wala benn pouvoir buy wax ak opposition, ñu jublu ci liggéey bi ba ay politique campagne élection ñëwaat, ñu soog a waxaat. Maam am obligation wu nit ñi concentré wu ci liggéey, parce que àdduna tamit du politique. Am na ñoo xam ne politique intéressé wu leen.
Wala ñu couplé élection yëpp.
Am na ñoo xam ne bëgguñu politique.
Bu ñu ko couplé woon it, ca la ñuy nekk avant, nekk ci pendant, nekk ci après.
Mais politique rek. réew moo xam ne politique.
C'est-à-dire ñun Afrique Ñun Afrique ñoo xamul lu ñuy politique.
Ah, doy na waar la.
Ñun lu, c'est-à-dire kenn xamul nu ñuy lijjante. Xam nga yow mënoo nekk ci réew moo xamante ne ji yaa ngi dégg ñu naan Bakel, Matam, Podor, nit ñaa ngi ciy jafe-jafe, donte état bi dimbali leen ci lii ñu wax, mais loolu moo war a doon farata, moo war a doon yitte.
Politique bi de man Dañoo war a dakkal lépp, lépp lu waay am nu yóbbu foofu, lépp lu waay mën dem defi ko foofu, ba ñooñu génn ci jafe-jafe yi nu ne, ñu soog a dellu ci yeneen yëngu-yëngu.
Waaw, mais li ma waxaat daal, ma waxaat ko.
Waaw.
Ñii ànd ak i garde corps nañ leen di dimbale, ndax yaakaar naa ne boo yut ku la garde ba police ak gendarmerie taxaw, ñoom ñooy force de l'ordre, ñoom ñooy ordre bi. Ku wut ku lay garde di protéger sa bopp ba policier wala gendarme taxaw, nga xam nooy doxalee ak ñoom.
Man sax maa ngi wàcc temps yi, damay dem politique, may wàcc jël congé dem politique, politique normal dëkk bu Ndar du caxaan de may wax nii.
Non, vraiment, vraiment. Réew mi moom dafa bari politique trop trop.
Wuy ma, wuy ma, kii benn femme la boo xam ne moom it ndeysaan liñ naan saafara bu jur jàngoro. Moom situation dafa compliqué. Daa amoon terrain, jëndoon ko Tivaouane Peulh. Am ku jaar ci suuf jaay terrain ba.
Ak yenn kayit.
Loolooy wax ji. Mu porté plainte, ñu jàpp waa ji, tëj ko 5 jours après ñu bàyyi ko. Ci li mu wax, nee na mu laajte ñoo ko dossier bee nekk instruction. Loolu mbir yoon la. Mais moom natt da ko cee dal. Ndax bi mu doon lijjanti di dem ak a dikk, di jël avocat di ko fay, xaalisu jàmbur la ko doon fay.
Di ko jigéen gi.
Natt buñ ko dénkoon. Mu cay comp di gérer dossier am ba lekk ca natt ba 3 millions.
Eh waay sax, xanaa kooku dafa mujjee teggi.
Léegi gars yi dañu ko topp léegi.
Ak ñaata loxo la bokkoon?
Laa ilaaha.
Non, problème am mooy moom nee na faw ñu dimbali ko, wax ko yoon bu muy jaar pour mu mën a jot ci terrain am.
Jaay.
Jaay wanteer ko sax la wax.
Fay mën a fay.
Fay la lu ko mooy dana ñàkk terrain ak njabootam ñàkk ko.
Dem ca nungu sin.
Billaahi, déglu ko.
Dama am terrain, dama ko jënd Tivaouane Peulh. Terrain bi nag am na 11 ans. Terrain bi dañ ko jaayaat. Biñ koy jaayaatee, man dox naa ci lépp li ma ci war a dox. Dem naa DSCOS, porte naa plainte, lu nekk def naa ko. Ba waa DSCOS arrêté nañu ki nga xamante ni moom moo jaayaat sama terrain bi. Ba ci ki nga xamante ni moom lañ ko jaayaat sax, entendre nañ ko, ñu bàyyi ko mu dem. Mais ki jaayaat sama terrain bi, jàpp nañ ko le 9 septembre 2023. Léegi biñ ko yóbboo tribunal defeere ko, yàggu fa, 5 jours la fa am, xaw ma mu génnaat di taxawaalu. Xaw ma nag yan condition moo tax mu génn. Ba pare dossier bi ñu ne dafa dem instruction. Jël naa avocat, fay naa avocat, mais dara. Jaabante naa ci, dox naa ci nag, lu ne def laa ko. Te man jigéen laa, wax dëgg si Yàlla dama cee sonn ci dossier bi. Léegi man damaa yoroon ay natt jàmbur, maa yore natt bi, ci laa doon tibb di fay avocat bi, ci laa natt bi ci laa doon jël di ci liggéey, ci natt bi ci laa doon jël di ci fay sama location, parce que man jigéen laa, aw ma jëkkër, aw ma yaay, aw ma papa, samay doom rek laa nekkal. Wax dëgg si Yàlla maa ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax, du ma ñaan kenn, du ma leb kenn, maa ngi concentré wu sama liggéey, place laa yor si njënd ak njaay. Mais damaa dem ba amee bor, parce que natt bi dem na ba natt bi jeex na. Léegi damaa amee bor, bëccëg 10 000 la woon, 7 mois la, ku teg dama lay jox 2 millions. Dem na ba am na ñoo xamante ne dama leen war a jox seen natt, mais xaalis bi wax dëgg si Yàlla man xam naa ne ci samay dépense la dugg, samay góorgóorlu ci laay luye di fay. Damaa dem ba mënatuma, ma sës. Te wax dëgg si Yàlla sama terrain fekkoon jot naa ci duma luye place bi, damay fay weer, kër gi damay fay weer. Mais sama dossier bi laa bëgg xam lan moo ko téye. Ñooy mu ngi instruction, jaabante naa instruction ba sonn. Entendre nañ ma, damaa toog ba ñu woo ma ñu entendre ma, mais yàgg na. Mais ba léegi affaire bi am na un an un mois, mais ngir Yàlla xaw ma nag wax dëgg si Yàlla fan laay jublu. Moo tax ma ne comme damay déglu xalaas chaque jour, ma ne naa leen wax yéen waa rajo bi ngeen dimbale ma, wan ma yoon bi, parce que xamatuma fan laa jëm. Sonn naa, aw ma ci kan laa jublu, aw ma ku ma jàppale, aw ma ku ma dimbale. Mënumaa def lu ñaaw, mënumaa def lu bon. Amal naa nit ñi xaalis te maa ngi ciy xalaat lu ne mën na ma cee fekk, te bëgguma ku ma yóbbu ci yoon. Damaa nekk ak samay nawle, bëgguma ku ma laaj xaalis, bëgguma ku ma toroxal.
Sama terrain bu fekkoon jot naa ci, bu fekkee jaayaat naa ko sax, donte dama koy wanteer sax ma fay boru jàmbur yi. Sonn naa trop, wax dëgg si Yàlla, ginnaaw Yàlla man xaw ma fu may jublu moo tax. Dimbali leen ma rek ngir Yàlla, wan ma yoon bi, wan leen ma yoon bi. Sama dossier bi yàgg na, yàgg na, terrain bu am 10 ans, 11 ans, yàgg na. 2023 ba léegi terrain bi maa ngi ciy dem ak a ñëw, sonn naa ci trop. Ndimbal daal laa soxla, ngeen wan ma yoon bi. Man damaa mënatul, moo tax damaa mënatul. Te soxla naa terrain bi ba ma ko bëgg a jaay fay samay bor. Damaa amee ay bor, amee naa bor 3 millions, te fi mu nekk nii seeni borom bu ñu nee bëreet daal sama kaw, lu ne mën na ma cee fekk, te bëgguma ko ma toroxal. Damaa yor sama njaboot te sëyuma, sama yaay gaañu na, sama papa gaañu, sama doom yi ndaw yi rek laa dese. Dimbali leen ma rek ngir Yàlla, dama sonn nag.
Ma leeral aussi. Waxul nañ ko fayal bor bi mu jël ci natt bi.
Lu mu wax?
Nañ ko teg ci yoon ba mu mën a jotaat terrain, jaay ko fay ci bor yi.
Te moom xam na ko jaay terrain am.
Xam na ko.
Xam na turam ak yëppam.
Ba ñuy dem ci yoon, ba ñu jàpp ko, 5 jours après ñu libéré ko. Déggoo lu mu wax?
Na dellu ca Dellu ca yoon.
Jëloon na avocat. Léegi nag problème mooy avocat bi sax moom bu xamee ne nattu jàmbur lañ ko doon fay ay honoraire am, moom nu mu koy lijjante?
Ah, avocat bi moom yoonam daf ci nekk, moom na encaissé rek. Moom dafa liggéey, dañ ko war a fay, dañ ko fay rek. Xaalis fu mu jógee moom du ko contrôler.
Cey.
Léegi mun na dem da ñaq ñaqal as kii avocat ba, ñaq ñaqal ki jaay terrain, kooku fay ko mu dem fay natt ba. Lu ko mooy avocat ba dina plaider beneen dossier bu dul jaay terrain bi.
Te bis bu xasee ba dugg ci loxoy yoon nag moom, kuy lijjanti terrain bi ginnaawam dana doon problème.
Waaw, parce que détournement de fonds la moom loolu lañ ko war a toppee moom. Waaw, bu dee jóge ci mbirum terrain dem ci détournement de
Mais avocat bi moom biñ koy fay boobu ba tey moom lan la ci def moom pour femme bi mën a jotaat
Déet, mais xam nga da ngay dégg ñu naan xaw ma le temps de la justice n'est pas le temps de la parole, loolu lañ koy waxee.
Le temps des hommes.
Mais xam nga par exemple justice moom yàkkamtiwul dara.
Dafa jël temps.
Xëy na la tax ñu jàpp waa ji bàyyi ko jël dossier bi instruction, xëy na am na fu ñu ko teg. Néew ma ci dëgg la de, parce que man ñaanuma Yàlla di commenter ay dogalu yoon.
Man de tribunal dama ko ragal.
Moo tax.
Waaw, avocat tamit moom du xaar ba kii bi jeex.
Dossier bi.
Ba dossier bi jeex mu soog a fayeeku.
Non, da nga leen fay na, da ngay fay par tranche ngay fay de.
Yaa ngi dégg.
Da ngay fay.
Léegi yow nga perte dossier beeg nga gagné ko mu avocat bi moom loolu.
Da ngay fay de. Da nga koy fay.
Waaw, léegi noo demee ci médecin di ko faj naan ko bàyyi ma wér ba pare soo ko fay li ma fi def, li ma fi jënd.
Boo déggee nag yoon loolu la de, même restaurant añ ba pare soog a fay la.
Waaw, loolu yooyu la, mais da mos ngaa dem ci médecin ñu ne la bind la ordonnance nga ne faj leen ba pare su ma génnee Waaw.
Ma ne lii yoon. Mooy médecin bu fajee nit kooku mu gaañu.
Waaw.
Médecin bi kenn waru koo faj.
Ay.
Médecin ki mu war a faj, ki mu war a faj ñu fay ko mooy ki mu faj ba mu wér. Nu dama lay wax xel laa lay wax. Avocat bi biñ ko waree fay mooy ki mu àttee bañ kooku am dëgg, kooku am victoire, ñu soog ko fay. Ci restaurant ba da ngay lekk ba suur ñu soog la indi sa li ngay fay nga soog a fay. Damay wax dëgg rek fi mu toll nii.
Kon tailleur bu la ñawalee da ngay sol ba mu nice nga soog a
Doo sol ba mu naaj, ñëw bi day pare bañ jox la ko nga soog a fay.
Waaw, boo solee jotu la nag.
Nga sumiwaat ko dem mu yokk ko. Loolu moom sama xalaat non, waxuma li war a am de, sama xalaat laa joxe man, waxuma li war a am, sama xalaat laa joxe.
Ababacar, nit dana am mbokkam yóbbu ko hôpital ñu koy faj.
Waaw.
Wérul dee, ñu koy laaj xaalis pour mu jot néew bi.
Waaw.
Loolu gën a garaaw.
Mais foofu am na abus quand même.
Non.
Loolu nag Loolu nag hôpital nag war na ci def xéewal.
yoo na ne tëddee.
Foofu am na abus de.
Parce que nit nag boo deelee sa mbokk ñun la ñëw bi pour nga jël ko foog nga fay ay 400 000, 500 000. Am na ci ku mosoon abandonné fii néewam Dakar.
Effet aka bari sax du moom dong de.
Parce que Néew ba dañu ko dafa war a fay 800 et quelques mille pour yóbbu ko Bakel xaw ma Tamba suule ko ñoom ñu ñibbi.
Bàyyi ko fi.
Ñi ko jël si woon.
Waaw.
Dañu oto ñibbi.
Ah, léegi nag ñoom nu ñuy def néew bi?
Dañoo ko téye fii, téye fii, mujj ab dañoo mujj woote lijjanti ba famille bi dellusiwaat pour jël seen néew. Ñu ne ñoom amuñu lu ñu ko fay. Ñoom déjà lu ñu jëlee oto pour ñëw jël si ko sax da leen të.
Waaw, c'est-à-dire ku yóbbu sa mbokk muy faju Yàlla moom ko fa.
Waaw.
Dañoo war a am mbaax gu toll jël néew bi jébbal la ko. Buñ la munta jox corbillard bu ko yóbbu.
Ëf seen loxo. Waaw.
Ñu bàyyi la nga wut say pexe nga yóbbu ko. Mais di la fayee ko lii ngay joxe ak laa ngay joxe.
Amar Fall nee na ma et pourtant Aba li mu wax dëgg la, France loolu am na fi, dañ lay faj ba nga wér ñu soog la jox sa facture nga soog a fay, te sa facture dañ la koy envoyé par poste pour nga soog a fay.
Te fii suñu hôpital yi seer na.
Est-ce qu'il a vu la distance qu'il y a entre France et Sénégal?
Waaw, non, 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 mais damay wax ni xalaat bi mu wax ni peut-être am na fu mu am.
Ñoom dañ ñoo raw ci fépp.
Ah.
Te suñu hôpital yi dafa seer nag, hôpital Sénégal yi seer na trop.
Ordonnance yi.
Yëpp da nga koy jënd, piqûre sax da nga koy jënd. Seringue sax da nga koy jënd, tout.
Analyse yi. Njaay boo amee njaay am na ñoo xam ni ay nit a ngi feebar seen kër, ñu am problème lu ñu lekk seen biir kër, waxuma la ak problème mu faj ki nga xam ne moo feebar, analyse.
Wallaay.
Dem ay RV di ñëwaat, dem rendez-vous di ñëwaat. Ordonnance yi war a génn.
Ordonnance yi dugg di génn Wallaay.
Yàlla bu mu nekk opération ñu facturé la.
Oh.
Dem naa ci benn hôpital ci réew mi, benn région ci réew mi, daje ko ma doon wanteer téléphone am ci 8000 francs, man la ko doon wanteer.
Pour jënd ci ordonnance.
Nga xoolal loolu.
Dégg nga loolu.
Parce que lam yor matul, daa manqué 8000.
Xoolal loolu.
Mu bëgg maa wanteer téléphone.
Wallaahi.
Xam nga loolu benn problème ponctuel la, yeneen yaa ngi ñëw.
Jaamu Yàlla bi gën a mag bokk na ci nga dem ci hôpital yi, xool ñi am problème ordonnance te amuñu luñ ko jënde, nga jënd leen ko te Yàlla rek tax.
Am na solo.
Ah, foofu kay loo fa def Yàlla tax. Moom balay armée la yem de.
Waaw kay, acca ñu dem.
Bu doy waar a ngi nii. Ki benn femme la boo xam ne magam dafa gaañu, bu jigéen. Bi muy gaañu am doom ju feragul.
Jigéen ji gaañu moo amoon doom ju feragul.
Doom ju feragul.
Waaw.
Ñu jël doom ji dénk ko ko moom mi di waaj a wax, muy rakk ji. Mu nekk ci di góorgóorlu di yar ba xale bi am 4 at. Xam nga luy problème bi? Day dégg te mënta wax. Mais boo déggee ni mu la koy nettalee. Déglu.
Dama am xale bu ma yore, sama doomi mag la, ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Yaayam nekkatu fi, ñu jox ma ko. Bi muy ñëw ci sama loxo nag, ah, ferul moom, daanaka sax moom nàmpul soowu yaayam. Ah, ma nekk ci di ñot ñotti ba alhamdulilah, macha Allah, mu toll ni am na 4 at. Benn jaaxle rek laa ci am, mooy di dégg te mënoo wax. Loolu daal jaaxal ma lool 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 lool. Fu nekk nag dem naa fa, foo xalaat dem naa fa, foo xalaat rek dem naa fa, luñ ma digal def naa ko, waaye daal ba léegi awma ci benn résultat. Waaw, ndax man bu fekkoon ne da du dégg, kon ma wakkirlu ci Yàlla, wax ne daa lu, waaye day dégg, day comprendre, waaye daal wax daal la dul def. Bi ma ko yóbboo woon hôpital, ñu seetal ma ko, defal ko ay rajo lépp, ne ma ne ah, ñun de gis ñu ci moom lenn lu anormal. Daal di am ay laaj yuñ ma laaj, ne ma ndax dëkk ngeen ci kër gu mag? Ma ni ko déedéet, man ak moom ñoo dëkk ak sama borom kër ak sama jarbaatu jëkkër. Man ak sama borom kër buñ xëyee dañuy liggéey dem, ak sama jarbaatu jëkkër bi ñooy yendu ci kër gi. Ah, ñu ne ma kon de wéetaay bi mën na koo def ak ñàkk gis ay moroomam, ten koo génne. Ci laa ci waxtaanee ak sama borom kër, ñu dem yóbbu ko ci benn jardin d'enfants bu nekk suñu wet. Ñooñ nag biñ demee ñoom jëluñu ko woon, ndax dañ ma ne woon comme daal wax ji dafa des, dangeen di patienté. Ci la demee feneen ñu jëlal ma ko. Bu ma juumul, ubbite école bi moo fay ñetti ubbite école am, waaye daal ba léegi gisuma ci résultat. Ma ne woon nag naa ñëw fii, ku ma dimbali te Yàlla tax, képp koo xamante ne sunu borom may na la baatin, ku ma mën a dimbali boo xam ndax dañ cee war a defi ñaan, ndax dafa am lu ci laxasu, Yàlla rek moo xam. Ndax man am na ku ma mosoon seetal loolu sax, man li ma koy def barewul, ndax dañu ne gërëmun ko ci ab jullit, waaye xam nga boo jaaxlee rek, kooku bu ma waxoon ne ma ne rab la. Amit keneen ku ma ne ma ne ndeyam bi mu ko ëmbee dafa am lum taseel. Loolu lépp nag man teg naa ko fee, ndax bugguma bàkkaar, bugguma tamit tuumaal kenn, waaye dama ñëw fii rek pour ku ma dimbali te Yàlla tax, ku xam, ku mën, ku suñ borom may baatin, ndax nag suñ borom ñi may ñi ngi fi, ku suñ borom may baatin moo mën a dimbali, wala ku xam lenn ci cosaan loo xam ne daan nañ ko defal tuut tànk boo xam ne dafa yéex a wax.
Dafa wax lu am solo loo xam ne xaw ma ko woon na, parce que nee na généralement nit bu muuma du wax, du dégg. Te moom nee na day dégg. Kon lu ko teree wax mooy problème.
Kon lamañ bi moo tardé.
Waaw.
Ñu ko yóbbu ci spécialiste xale yi.
Mais 4 ans 4 at.
Waaw, na ko yóbbu ci spécialiste xale yi, dinañ ko seet, bu dee am na lu ñu ci war a def ñu def ko ci. Comme que mu ngi dégg.
Mi ngi dégg, waaw.
Kon war na mën a wax normalement.
Beneen bi stop mooy ci biir yi waxam, wax na ci lu jar a bàyyi xel. Jardin bi mu ko njëkkoon a yóbbu.
Waaw.
Ñu ne ko duñ ko jël. Def nañ jëf ju ñaaw.
Loolu
Ah.
Parce que du wax.
Bu ñëpp defoon ne ñoom fu muy jàngee.
Dëgg la de.
Te muy xale di doomu aadama, maanaam nga teel koo stigmatiser ni mu toll nii, âge bii nii, bu màggee noonu fu mu jëm, bu fekkente ne munta wax tax kenn soxlawu ko, xale boobu noonu luy doon avenir am ci réew mi.
Dina doy waar.
Ba suba ak jàmm.
Ñu fanaan jëm.
Good Énergie di café bu neex te baax, set sell, di la dolli tonus ak énergie. Ak Dragon di garabu yoo bu aay lool, mën lool ci tàggaleen ak ay yoo, di leen bàyyil xet gu neex, ñu boole ko ak frotté Dragon efficace te.